المبين من كونه لي يابين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. الحمد للحق المبين من كونه لي يابين على الكتاب المستبين مع جميع النعم. أحمد ربي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di leen ndokkeel ci weeru màgg wi ñu nekk ak bis bu tedd bi ñu nekk. Di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, li ñu ci tàmbuli ci ay jaamu Yàlla, Yàlla nu ko nangul te fulal nu ko te kàttanal nu ba nu man koo mottali ci jàmm, te mu nangul nu ko te fulal ñu ko. Weeru màgg wi di weeru Ramadan, ci alayhi salaatu wassalaam waxoon ne 10 fan yu njëkk yi yërmande la, 10 yi ci digg bi ak njëggal la, 10 yu mujj yi ak goreel la ci sawara. Ñett yooyu yépp Yàlla nañu ko suñu Boroom subhaanahu wa taala baaxee ci ngëneelam. Weer wi nag day weer wu mat a dundal, bokk ci waxtu yi Imaam Xazali daan wax ne ay traite la ci dundu jullit bi. Nga xam ne ndax nee na jullit dafa mel ne kuy yaxantu, mu am waxtu yoo xam ne bu ca yeggee traite lay doon, mooy dajey gën a mën a tonawu, war caa gën a yokk ak góorgóorloom ci lépp lu baax, lépp lu koy yokk ay tuyaaba. Kon weer wi weer wu mat a góorgóorlu la ci ay jaamu Yàlla, ci def lu baax. Mbokk ci gën a am solo yu ñuy dundalee waxtu wi mooy jàng Alquran, waaye mooy bokk na ci dimbalente, dimbale sa moroomum jullit, jàppale ko bu nekkee ci aajo. Waxtu yépp la baaxee, waaye waxtu wii ñu nekk ci weer wu màgg wi ci la gëne. Moo tax tey ñu bëgg a fàttalente rek lu jëm ci dimbalente googu nga xam ne jullit ñi war nañ koo dimbalente ci seen biir, rawatina nag nit ki jullit bi dimbalente ak ñi nga xam ne ay jege ñaaleem lañ, suñu Boroom boole leen ak mbokk. Suñu Boroom subhaanahu wa taala dafa bind doomu aadama waxtu wu nekk mu war a soxlawoo keneen, keneen di ko soxlawoo. Suñu Boroom moo ko binde noonu, wuutale nit ñi ci seeni man-man, ci seeni xel, ci seeni xam-xam, ci seeni yaram, ba nit ku nekk di soxla keneen dimbale ko, moom it mu mën a dimbale keneen. Yàlla subhaanahu wa taala di wax ne: nahnu qasamna baynahum maichatahum fi lxayaati dunya wa rafana baadahum fawqa baadin darajat li yattaxisa baaduhum baadan suxriya wa rahmatu rabbika xayru mimma yajmaun. Kon Yàlla moo bind nit ñi, wutale leen, tolloowuñ ci wàll yu bari.
Moo tax doomu aadama léeg-léeg mu am lu mu tanee moroomum doomu aadamaam. Moo tax lislaam moom bëgg ci jullit ñi kon ñuy dimbalante. Waxtu yépp la amee njariñ, waaye waxtu wu nga xam ne aajo yi da cee gën a tar, waxtu woowee la njariñ li gën a rëy. Te ku ne xam na ne jullit ñi waxtu wi ñu toll, ñu baree bari ñi ngi dund ci ay jafe-jafe, ndax lii di ak néew doole dafa tasaaroo, lii di ñàkk ab liggéey tasaaroo, nit ñi am ay yitte ak i soxla yuñ mënta faj. Kon waxtu woowee dimbale sa moroomum jullit, waxtu woowu la gën a fare, waxtu woowu la gën a amee solo. Lislaam nag dafa bëgg lool dimbalante tasaaroo ci biir jullit ñi. Moo tax mu def ko warteef. Ni mu defee warteef julli, defe ko koor, noonee la def dimbalante ci biir jullit ñi muy warugar. Ndax daf ni mu diglee julli, diglee ko ni koor, ni la diglee dimbalante. Te usuli yoon yi dañuy wax ne ndigal fu mu ñëwee ci alxuraan, bu amul lu ko soppi rek, dañuy jàpp ne warugar lay tegtale. Te Yàlla moo wax ne: "Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ithmi wal udwan." Te ñi jullit ñi war a mel ci ak jàppalente, alayhi salaatu wassalaam daf ko leeral ci anam goo xam ne nit ki da koy mën a jàpp ci xelam. Ndax ku ne xam na ne ab tabax lay tax mu dëgër mooy doj wu nekk day jàpp ca moroom ja. Waaye ab tabax lu mu rëy rëy, su fekkee ne dañoo tegaloo rekk te benn jàppul ci sa moroom, lu ko daaneel dana yomb. Yonent bi nag nee na jullit ñi dañoo mel ne ab tabax, kenn ku nekk danga war a jàpp ci sa moroom, kenn ku nekk danga war a dooleel sa moroom. Al muminu lil mumini kal bunyaani yashuddu baaduhu baada. Mu ne jullit ñi ci seen biir, ni ñu war a yërëmante, ni ñu war a soppante, ni kenn ku nekk war a am ñeewant ci sa moroom. Moom it mu misaal ko misaal moo xam ne nit ki dana ko mën a jàpp, ndax da ko misaal ci aw yaram. Yaram cër ak moroom ja, lu ñu soree soree, lu laal ca cër ba, beneen cër ba dana ko yëg. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam di wax ne: "Mathalul muminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka mathalil jasad, ida staka minhu udwun tadaa lahu saairul jasadi bissahari wal xumma." Moo tax saxaaba yi ridwanullahi alayhim, ñoom ci melokaan woowu lañ doon dund. Kenn ku nekk nga jël sa moroom def ko ni sa bopp. Li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa moroom, ni nga yërëme sa bopp nga yërëme ko sa moroom. Ci loolu mooy li leen alayhi salaatu wasalaam jàngaloon. Moo tax Alquran ba mu leen di tagg, bokk na ci lam leen doon tagge: "Ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum." Noonu ñu meloon ci noonub Yàlla, képp ku weddi suñu Borom subhanahu wa taala, ñu am lool ak tar ci sa kaw, waaye ña gëm Yàlla moom yërmande lañ doon doxal ci seen diggante. Dimbalante googu nag nga xam ne moom la lislaam bëgg ñu di ko dimbalante, dafa am ay niveau. Am na dimbalante goo xam ne moo gën a xat, googa am gu ko gën a yaatu, ba am goo xam ne dafa matale ñépp. Dimbalante gi nga xam ne moo gën a xat mooy dimbalante gi nga xam ne moo nekk ci biiru mbokk. Ndax subhaanahu wa taala dañuy xamal ne mbokk yi ñoo gën a yey Ci dimbalante ci biir mbokk gi sax, am na ñi gën a jege, booy dimbale nga bàyyi leen xel. Wa ulul arxaami baaduhum awlaa bi baadin fi kitaabillah. Ndimbal googu nga xam ne dafa nekk ci biiru bokk, am na ku ko gën a yaatu ba làmboo dëkkandoo. Jullit bi wërta yam rek ci ñim njaboote wala ñim amalu bokk ci jàppalente, waaye ki nga dëkkal sax suñu boroom subhanahu wa taala jox na ko cër, jox na ko wàccuwaay, bàyyi loola ko xel bu baax a baax. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam dem na banaan nit ki ak ngëmam Yàlla mën nañ koo natte ci ni muy jàppe ak ni muy yërëmbe ay dëkkandoom. Ndax nee na képp koo xam ne dem nga ba mën a lekk ba suur te yëg ne sa dëkkandoo bi nga dendal mi ngi fanaanoo ab xiif, nee na sa ngëm des na. Nee na kooku ngëmam des na. Moo tax mu ne maa amana bi man baata shabaana wa jaaruhu jaaiun ila janbihi wa huwa yaalamu bi. Kon kooku mooy loolu mooy dimbalante gi nga xam ne suñu boroom subhanahu wa taala bëgg na nit ki séq ko ak i dëkkandoom. Waaye lislaam it dimbalante googu dem na ba gën a yaatal ko sax bam daj dëkk bépp, nga xam ne ci biir dëkk bi ñi ci am buñ demee ba am lu mat nisaab war nañoo génne azaka, ñu xool ña néew doole ca dëkk ba ñu séddale leen ko. Kon loolu mooy wane ne dimbalante dafa am ay daraja ak i niveau, bi gën a xat, bi ci digg bi ak bi nga xam ne moo gën a yaatu. Ndegam noonu la wuutee nag, moo tax mu mat a bàyyi xel lool ñi nga xam ne suñu boroom subhanahu wa taala da leen a boole ak bokk te ñu aajowoo. Ndax ñépp la jullit bi war a bàyyi xel ci képp ku mën a dimbale dimbale la, waaye nag lislaam dafa jiital sa jegeñaale yi nga xam ne aajowoo nañ ko, nga war leen a jàppale, war leen a dimbale. Dañuy gis fi lislaam di dénkaane dimbalante ak defal nit ki lu baax ak jàppale, daf cay boole, da cay jiital ñi nga xam ne dañ ko aajowoo te nekk boroomu jegeñaale. Gis nañ suñu boroom subhaanahu wa taala ba muy dénk bani Israil ci ñuy jaamu Yàlla waaye di rafetal ci seeni waajur, dajaa teg ak koo xam ne am na ak jege ñaale, doog caa teg ñi nga xam ne ay jirim lañ ak ñi nga xam ne ay miskin lañ. Wa id axadna mithaqa bani israila laa tacbuduuna illa Allaha wa bilwalidayni ixsaana wa dil qurba wal yataama wal masakin. Loola it la dénkaat jullit ñépp ne wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ixsaana wa bidil qurba wal yataama wal masakin wal jaari dil qurba wal jaari junubi was saaxibi bil janbi wa bni sabil wa ma malakat aymanukum. Kon dimbalante nit ki da ko war a def ak ñépp, waaye jiital ci ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege. Kon kuy def lu baax bul teggi ku la jege te aajowoo ko di dem ci ku sori. Subhaanahu wa taala mi ngi ñuy gën a dénk ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ixsaani wa itaai dil qurba. Yàlla dafa dénkaane ak maandu, waaye dénkaane ak rafetal, waaye dénkaane ñuy dimbale ñi nga xam ne Way jege ñaale lañ. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax def loolu li muy tegtale rek mooy ne ki koy def suñu Borom subhanahu wa taala la ci jublu. Ndax am mbokk mu la jege, yitte woo ko, nga am ndimbal ak jàppalente goo ma gooy def weesu ko fa, loolu day mel ne kon leneen dana ca dugg, lu mel ne njistal wala bëgg àdduna wala bëgg ku ko wax. Te loolu yépp bokk na ci liy sànq jëf, bokk na ci liy tax ëllëg nit ki def ne yaakaar ak pay, suñu boroom ne ko amoo fi dara. Ndax bokk na ci ña ñuy lim ne ëllëg yowmal qiyaam danañu dem ba defe ne am nañ fa ak pay ci joxe bu ñu doon joxe, waaye la leen suñu boroom subhanahu wa taala di tontu mooy bu ngeen koy def da ngeen ko doon def ngir ñu wax ko, te ba ngeen ko defee wax nañ ko, kon loola amatu leen fi dara, wala iyaazu billah. Te loola mooy woru. Moo tax loolu di ay sew-sew yu mat a bàyyi xel. Kon kuy def ngir Yàlla, jiitalal ca def googe ngir Yàlla sa jegeñaale yi ko aayewoo. Te mën naa am sax, ndax léeg-léeg nit ki dem ci mbokkam dana diis ci moom, mu di ko diis dara, dem ba ci ku ko xamut sax, am na ñoo xam ne moo leen di gënal. Moo tax yow mii dimbalee, yow yaay toppatoo seet ci say bokk ñoo xam ne aajowoo nañ ko, te mën naa am jomb nañoo ñëw di leen diis seeni soxla, nga toppatoo leen, jéem a xam nooy def ba dimbale leen ci sutura, te Yàlla rek subhanahu wa taala tax. Yàlla subhanahu wa taala bi ñuy wax ak mbaax ba mu jiitalee ak ngëm, lam ca teg mooy nga dimbale say jegeñaale ca la nga leen di dimbalee nekk loo soxla, loo aajowoo. Ndax ndimbal yu bari léeg-léeg nit ki day dem ba jàpp ne lii lum soxlawut la, mu ne kon naa ko dimbale. Waaye ndimbal la gën a am solo mooy yow la ngay joxe yow ci sa bopp sax, maanaam loo bëgg la. Ndax bi suñu Boroom subhanahu wa taala di wax ne laysal birru an tuwallu wujuhakum qibala almashriqi wal maghribi walakin al birra man amana billahi wal yawmi al axiri wal malaikati wal kitaabi wan nabiyina, da caa teg ne wa aatal maala ala xubbihi dawil qurba wal yatama wal masakina wabna sabil wassailin. Kon ginnaaw bi nit ki gëmee Yàlla subhanahu wa taala ak mboolem la gëm googee laaj, mooy gëmaale malaaka yi yi mu yónni, gëmaale bis pénc, gëmaale yonent yi mu yónni, lam ca teg mooy mu yëkkati alal joo xam ne ju mbëgg la, di ko dimbulee ñi nga xam ne dañoo aajowoo ci ay jegeñaaleem, ci ay miskiin, ci ay doxandéem ak ñi nga xam ne dañuy dox di laaj. Loolu it lu mat a bàyyi xel la. Kon kuy joxe ngay seet loo xam ne yow ci sa bopp man nga koo jëfandikoo, nga dimbalee ko nit ki. Waaye tànn la nga xam ne dem nga ba xam ne lii mënatoo koo jëfandikoo, wala bëggaloo ko sa bopp, bëggaloo ko sa njaboot, nga ni lii moom naa ko génne, lii moom naa ko joxe. Kon day mel ne loolee moom loo waroon a sànni la, nga jomb koo sànni wala nga rus koo sànni, nga ne naa ko joxe. Kon ndimbal la la ñuy wax ne ginnaaw gëm Yàlla bu weesoo, ndimbal loole mooy fekk la ngay dimbale yow ci sa bopp nga soxla ko. Te suñu Boroom subhanahu wa taala dafay mel ne mi ngi ñuy jàngal ne képp koo xam ne loolu mu digle defoo ko, danga ko def feneen. Mel ne ku dimbalewul rek danga tàbbi ci ak yàq. Ndax ba mu naan wa aati dul qurba xaqahu wal miskina wabna sabili, da caa teg wala tubazir tabzira. Kon mel ne ak tabzir mooy la nga war a def fa nga ko war a def defoo ko fa.
Kon mooy ku wutale li ngay def ca ne lu baax nga ci jublu, wutale ko ñi nga xam ne dañoo am ay àq ci yow, ci say jegeñaale, ci ay miskiin ak ku tumuranke, boo ko weesaloo loolee la ngay def kon ak yàq lay doon. Ci loolu lu bari la ci suñu jamono ji, waroon a dimbale nit, dimbale woo ko, waaye ñu wëlbatiku tuddale loo xam ne am po rek la, nga def ca lu baree bari loo xam ne mënoon naa dimbali ñu bari ci say mbokk. Loolu yépp gis nañ ko, te muy loo xam ne jullit bi moom war na koo moyale boppam. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi ngi wax ne ba fa muy dénkaanee nañuy sàkk lu lew, nee na bu ngeen ko amee bu leen ko sànk, ndax képp ku sànk lu lew moom ci boppam dina sànku. Loole kon lu mat a bàyyi xel la ci nit ki, di seet la muy def mu def ko xam ko war a def. Kon suñu Borom subhaanahu wa taala buy lënkale fu muy diglee nit ki mu joxe li nga xam ne ay àq la yum war a joxe, lënkale ko ak tere yàq, da nga ciy dégg ne kon boo deful lee rek yaa ngi tàbbi ci li ci des. Te yàq googu nag day lu jafe mucc, lu tasaaroo, ndax loo xam ne cosaan la, dimbalente la woon sax, dem nañ ba ak yàq di ci dugg te duñ ko yëg. Yu bari yi ñuy def ci suñu xew yi dem na ba ak yàq dugg ci, te loo xam ne cosaanam dimbalente la woon, bu demee ba nag lu suñu Boroom subhaanahu wa taala tere dugg ci, bu boobaa war nañ ko seetaat, war nañ cee bàyyiwaat xel bu baax a baax. Dimbal li nga xam ne nag lislaam mi ngi koy digal nit ki mu dimbale ko mbokkam, nit ki waru cee xeeb dara. Kenn jàpp ne fii àgguma ci man-man sàngam waruma dimbale sama mbokk. Loo man lum tuuti tuuti rek bu ko xeeb. Bañ gu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bañ nit ki xeeb ndimbal, dem na ba àgg sax ci ne bul xeeb dara ci njekk looy defal sa mbokk, donte sax ubbil ko sa xar kanam rek, loola bu ko xeeb. Moo tax alayhi salaatu wasalaam di wax ne laa taxqiranna min al maarufi shay'a wa in lam tajid fa alqi axaaka bi wajhin talq. Boo amut loo dimbalee sax, wanal sa mbokk kanam gu yaatu, kanam gu ubbeeku. Te loolu nag ku koy def, suñu Boroom subhaanahu wa taala, kuy dimbale mbokkam, nee na man Yàlla maa lay dimbaleel sama bopp. Wallahu fi awni al abdi ma daama al abdu fi awni axi. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la ci dimbalante googu. Te dimbal sa mbokk ñaari ngëneel da cee nekk, mooy ngëneelul dimbale gi, waaye ngëneelul jokk bokk da cee nekk. Moo tax alayhi salaatu wassalaam doon wax ne as-sadaqatu ala al miskini sadaqatun wa ala dir rahimi sadaqatun wa sila. Nee na miskin mi nga xam ne dafa soxla ndimbal, nga dimbali ko te Yàlla tax, nga jox ko sarax, loole sarax la. Waaye bu fekkee ne ki nga ko séqal sa mbokk la, ñaari ngëneel da cay am, mooy yaa nga cay saraxe, waaye yaa nga cay jokkaale bokk. Te jokku bokk rek dafa jar nit ki sonn ci, ndax safaanub jokk bokk mooy doguk bokk. Te doguk bokk lu Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di moytuloo jullit ñi la, lu lislaam bañ la. Ndax bu alayhi salaatu wasalaam demee ba naan amul benn bàkkaar bu gën a yey ci ñu mbugal ca boroom ci teew, maanaam ci àdduna, dencal ko la ca des, amul bàkkaar bu ci gën a yey doguk bokk. Doguk bokk bàkkaaram am na ci loo xam ne Bugal ma ca Yàllay teg nit ki, wala yaasu billah, yan ci Yàlla musal, du ko xaaree yowmal qiyaam. Ma min zanbin axra an yucajjila Allahu uqubatahu fi dunya maa ma yaddaxiru li saaxibihi fi laaxirati min albagyi wa qatiati rahim. Te ak mbokk, Yàlla ci boppam moo wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy dog, man Yàlla dinaa la dog. Képp koo xam ne yaa ngi koy jokk, man Yàlla dinaa la jokk. Te loolu alayhi salaatu wassalaam moo ko wax ci xadiisul qudsi, wax ne Yàlla subhaanahu wa taala ba mu bindee bindeef yépp, ca buñ ne mbindeef yi lépp a ngi ci biir, nee na ak bokk dafa jóg ne ko: "Maa ngi muslu ci yow ci ku may dog." Yàlla ne ko: "Xanaa doyu la képp koo xam ne jokk na la, man Yàlla ma jokk ko, képp ku la dog, man Yàlla ma dog?" Mu ne ko: "Aha kay." Mu ne ko: "Am nga loolu." Moo tax Yàlla ci boppam subhaanahu wa taala ci beneen xadis moo ne Yàlla moo ne: "Man maay arrahman, maanaam arrahman, man maa ëmb yërmande." Nee na ak rahim moo di bokk, nee na maa ngi ko xare ci sama tur woowu. Kon képp ku ko jokk, man ma jokk la, waaye képp ku ko dog, kon ma dog la. Kon jokk bokk rek jar na nit ki muy fonk dimbalente, waaye mu jiital ci ak bokkam, ndax jokk bokk ga ca nekk. Lu bari ay njariñ la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk na ci li muy wax rek ci koo xam ne dafay jokk ak bokk, njariñ la mu ca mën a jële, nee na bokk na ca dana yokk aw fan, bokk na ca dina dolli wërsëg. Te ñaar yooyu ku ne soxla nga ko, ku ne ñaan yàgg fi lool, ndax nga rawatina yàggaay boo xam ne yaa ngi koy def ci jaamu Yàlla, waaye ku ne soxla wërsëg woo xam ne danga ci mën a tedd, man cee jaamu Yàlla. Te nee na képp ku soxla ñaar yooyu, fonkal jokku bokk. Man sarrahu nasau fi l ajali wa ziyaadatu fi rizqi falyasil rahimahu. Kon loolu war naa tax ñu fonk suñu bokk, fonk dimbalante ñoom, fonk jàppale leen. Ndax li jullit di bëgg mooy bokk ci ñi nga xam ne àjjanaay doon seen kër ëllëg, ñay donnu àjjana, Yàlla nañ ci Yàlla boole. Bokk na ci la cay tax a bokk mooy jokk bokk. Walladina yasiluuna ma amara Allahu bihi an yusala wa yaxshawna rabbahum wa yaxaafuuna suu alxisaab. Ñooñu bokk na ci ñi Yàlla limaale ñoom àjjana mooy doon seen kër ëllëg. Yàlla nañ ci Yàlla boole, Yàlla nañu Yàlla defal tawfiq ba ñuy def lu baax te mu kàttanal ko ñu ba ñu man ko te mu nangul ñu ko. Suñu jaamu Yàlla yi ci koor gi, Yàlla na ko Yàlla nangu te ful ko te ñu àggale ko ak jàmm. Yàlla na Yàlla sàmm ñu, sàmm réew mi. Fépp fa ab jullit nekk di fa jànkonteeg ak tumuranke, ay noon di dal ci sa kaw, Yàlla na Yàlla jàppale la, Yàlla na Yàlla aar la, Yàlla na fi Yàlla yàggal suñu kilifa yi ca aar leen, sàmm leen, sàmm mboolem jullit. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.
ولم يكن متاما ولم يكن مكلتما، بل فاق كل من سما. كان يطول كل من مسه في كل زمن، وكان واسع وهو جليل خلاب بياله المسرب وأداب وأنجل سرسم يفتر في أثناء ابتسام كالبرق أو بالخمام ولكوه يجلو سلام كسروج في سلم ووجهه المدور وهو قميص نسار وهو باهي أسمر مراتل تكلم كأنما أصابي في الخدي المعصابي وكان شبت الخصابي كرنين سمامي كامل أذن أتاجو وأسناب مفلاج وأسكال مبتهج والوجه ماء الخمام.